Mais xam nga waa kër Zador yi dañoo ñeme gàllaaj, dañoo ñeme gàllaaj. Man fii wax naa leen ko fi, nee naa leen jamono boobu bin ma nàmpalee information bi ne ma Aïssa Rassoul dem na, mi ngi Thiès, jël na quelques bagages am. Ma ñëw tàllaay wax leen ko fii, am ñu ko gëm, am ñu ko weddi. Booy yi nga xam ne dañuy daw peloton ci ginnaaw Aziz Ala Ndiaye di ko maral taatam, di génne ay ancien vidéo di ko wane, di dem 2STV ci jàkkaarloo yeeg lépp, di wane ne Aïssa Rassoul la nga toog ne di dagg ay vidéo di collage. Boobu loolu dara saf ma ci, dara yëngalu ma ci, parce que boobu man sama information li ma ko nampee dafa leer naa, maanaam nàmpantuwuma, nàmpantuwuma, nàmpantu mooy dégg naag yooyu. Man sama nàmp day leer, mi ngi nii toog, information baa ngi nii, ma jël tey doo ko taal wax sénégalais yi. Benn influenceur ñemewu cee wax, benn influenceur tamit doo dégg mu wax ci, parce que amuñu information. Man maa am information bi, te dañuy rëy a wax ci lu sëñ Bada Kéemaan di wax. Waaw, dañuy rëy a wax ci lu sëñ Bada Kéemaan di nàmpal. Te jamono ji wax dëgg Yàlla moom, Yàlla def na ne information bu leer te wóor, sëñ Bada Kéemaan la ko Yàlla jox, moom la ko teg loxoom fi mu toll nii. Ñu koy santee suñu borom. Donc moom fi ñuy mujjee rek mooy pourtant waxoon na ko de. Sénégal nga moo mel noonu nag, bu yàggee ñu ne pourtant dof la de, waaye day wax dëgg. Bu yàggee ñu ne pourtant dafa réew de, waaye day wax dëgg. Sénégalais moo mel noonu, maanaam bala mu lay nangul moom, wala boog duñ sax nangu. Donc noonu la demee. Man bi ma nàmpalee information bi, dama ne ki ma ko nàmpal gëstu ko, mu ne ma effectivement Miss Ndiaye biñ ko mayee njëkke ci xew mi, non wala boog rakku Miss nan doon ngénte, rakkam bu jigéen nan doon ngénte, Aïssa Rassoul nekku fa. Mais yaayu Aziz Ala Ndiaye luñ jiij njàcc moom la. Maanaam sëy yu bari yuy tas nii goro yi la, parce que ñooy nekk ci kër bëgg a yëkkati kii wàcce kii, te ñaari jigéen ak jigéen mën na nangu lépp, jigéen mën na supporter lépp ba mu des ñu koy suufeel. Yow jëkkër ji nga toog neutre seetaan. Jigéen moom mën naa nangu lépp ba mu des loolu. Maanaam mën nga ko mën yow jëkkër ji, yow mën nga ko def ay affaire, def ko ay yëf, ignorer nangam, mais kanta ñu koy xeex nga yow nga teg ci sa bët te fajuloo ko, loolu benn jigéen ju am fulla am fayda du supporter loolu. Parce que yaayu Aziz Ala Ndiaye, mère bi dafa saytaane, maanaam mère bi dafa saytaane. Yow imaginel sa ñaari goro toog, ngay gërëm kii di ko waxal ay bal, di ko waxal ay baax baaxam, kii nga neutre ci moom. Kon dafa mel ni boo nee kii dafa baax noppi, dafa mel ni kon kii dafa bon. Loolu nga xam nga ne Aïssa Rassoul day takki bagaasam dafa toog. Maanaam yaay ju baax nan lay defee loolu? Yaay ju baax nan lay defee loolu? Maanaam sëy yu bari yiy tas nii, yéen xam ngeen li ma lay wax, goro yee ko tas, maire yi ci kër yi dañu doy waar, dañoo sikk. Te maire yi nag mooy yéen xale yu jigéen yi may seetaan, parce que yéen yéenay doon yaay ëllëg. Mënoo leen sëy seen sëy ba pare bëgg a sëy seen sëyu doom, te loolu moo fi am. Seen doom bu jëlee dépense sax di ko jox jabaram, ngeen ne waru ko jox. Am na kër yoo xam ne looloo fa am. Te naan la man maay sa yaay, jox ma ko, man mi la ëmb 9 mois, jox ma dépense bi. Te yow sa papa doon jël dépense am di ko jox sa yaay ba faatu wala ba tële, yow nga ñëw naan maa la ëmb 9 mois. Mu mel ni ñoom dañuy wujje ak seeni doomi jabar. Billaahi, maire yi bari loolu moo am Sénégal. Maanaam Sénégal religion la buñ gëm. Yow moom amoo droit defal sa jabar Wala amoo droit jël dara jox sa jabar ne séddaleel. Maanaam sa yaay wala say mag yu jigéen wala say rakk yu jigéen ñoom ngay jox. Ñooy tas sëy bi nag. Maanaam sa yaay wala say mag yu jigéen wala say rakk yu jigéen ñooy tas sëy bi. Ñoo la mën a defaral, ñoo la mën a yàqal, parce que fekk yaa ngi leen di dugal ci sëy bi rek, fekk yaa ngi leen di jël di leen dugal ci sëy bi, sëy boobu du dem. Sa sëy sa sëy la, waroo cee dugal sa mag bu jigéen, waroo cee dugal sa rakk bu jigéen, waroo cee dugal sa yaay. Yéen ñaar la. Kenn ku ne nga jox ko cër bi moom, joxal cëru mag, jox ko cëru rak, jox cëru yaay. Mais quant à jabar moom, ki nga xam te ne da ngeen di partagé, nga xam te ne moom mooy sa buntu jabar, moom mooy sa buntu. Waaw, sa buntu nga ak sëñ bi nga waroo ko dénkaane. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Maire yi ngeen génn ci sëyu jàmbur yi, njëkke yi ngeen génn ci sëyu jàmbur yi te dem sëy. Ñi ci bëri dañoo tas seen sëy, ñëw seen kër, duñ bàyyi seen rakk yor jabar, duñ bàyyi seen mag yor jabar. Faaw ñu tas ko, critique ko ba tas sëy bi. Ñi ngi xool lu mu koy defal ak lu mu koy jox. Léeg-léeg du ko jox sax, ñu ne jox na ko, sosal ko, tuumaal ko. Loolu nag boo amee xale bu ndaw bu mel ni Aïssa Rassoul, nga xamante ne xale la, jongoma ba yàqu, mel ni mu war a mel, ñëpp xam na ne nag Aïssa Rassoul moo dàq Miss aller retour, dun moroomam. Ah wala ah man de faruma fenn de, damay laaj nag yéen bala ngeen jàpp ne damaa far fenn wala li xew ci réew mi damaa dal, te man lekkuma ripaasu kenn. Ah déet, baal leen ma rek, timi damay bañ timi takk sama kaw. Xam nga timi moom foo fekk timu Aïssa Rassoul da ngay gis timu kii tamit, nu mu tuddati, timu Miss. Ah man de ci li ma yaakaar wala li ma gis boog, ndax moo gën a féete xale nga wax dëgg Yàlla nga. Ah wala timi ngeen baal ma de, timu Miss, man de jàpp naa ne Aïssa Rassoul moom moo gën a jongama Miss aller retour moom ñaari yoon. Man ci li ma jàpp laa, man sama analyse, néew ma looloo am nag, c'est pas pareil. Ah kon mi ngi noonu, xale bi dafa jongama de, kii dafa jongama ba yàqu nag, waxtaan wax dëgg ca la de, mais kii moom wax dëgg Yàlla moom dafa jongama moom. Kii di mel ni naar, kii comme marocain bu ñëwoon fii da nga naan marocain la. Kii nga wax dëgg Yàlla dafa jongama, kenn du ko weccoog dara nag. Kii jëkkëru ko yab de. Ah waxante dëgg nag, daa gën a féete xale tamit nag, gën a rafet, gën a jongama nag, gën a mat lim doon. Kii kenn du ko jëndee kenn. Léegi nag yaayu Aziz Ala Ndiaye, fiiraange dafa dugg, fiiraange dafa dugg, parce que ni xale bi jongoma ak ni xale bi mel, jàpp na ne lépp Aziz Ndiaye da koy jox ki nga xamante ne mooy Aïssa Rassoul. Aïssa dafa muñ ba sonn ci gàllaaj yu ñu koy sotteeg nen yu ñuy teg ci buntu néegam ak di ko xëpp lu nekk, te du wax, te mënta wax, parce que fi mu positionné wu la, du ñëpp ñoo ñeme réseau pour ñëw ci ay réseau di wax, te loolu jiwul xale nag, loolu jiwul xale. Man xawma kan la nag, xawma ko ko def, sama yoon nekk ci ndax fekkew ma de, xawma ko ko def, mais dama ne xale bi dafa muño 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 muñ muñ ba sonn. Ndax xale bu ndaw nga nekk ko di wujje ci kër, duñ la sant, duñ la gërëm, duñ la tàgg. Sa wujju toog ñu di ko tàgg, di ko waxal lu baax. Yéen jigéen yéen ak may seetaan, ku mu doonoon ci yéen lan ngeen di def? Ah mais xale bi nan la perte ak li tax muy perte? Aïssa dafa jongoom ba yàqu di. Aïssa kay mënul perte nga wax dëgg Yàlla. Aïssa kay wax dëgg Yàlla ku ko bàyyi nga loxo yi ko bàyyi loxo ngi taxaw. Da ngeen di wax kay Aziz Ala Ndiaye kay mu bàyyi, maanaam mu may xale bi baat. Baat moom bu ñu la ko dee ñaan daaw ba ren nga war a mën a maye nga nekk góor Yàlla, bàyyi ko. Bu ko defee buy daam jeexee bu gisee guro dem yey. Mais munoo téye sa jabat aussi mu lay taxaw di la ñaan baat, nga taxaw ne doo maye. Ay kilifaam ñëw waxtaan ak yow nga taxaw bañ ne doo maye. En fait di lan la bëgg waa ji, lan la bëgg? Maanaam soit dafa bëgg xëy na ñu rembourser ko, wala lan la bëgg? Man je ne comprends pas. Maanaam moom lan la bëgg? Dafa bëgg ñu rembourser ko wala lan la? Bëggee ñu rembourser ko aussi na ko wax, na takk pôle yi wax ne na ko xale bi rembourser.
Mais munoo takk xale bu ndaw tamit jël ci moom li ngay jël ci moom. Comme yéen jigéen ñi ni ngeen koy waxee, góor gi ngeen xulal ne ko li nga jël ci man, mel ni góor gi moom tamit jëlul ci yow, jigéen gi jëloo ci moom dara. Xale jigéen ñi dañoo ñaaw làmmiñ, tam ñu ne ko, tam ñu ne la nga jël ci man, te ñoom loo jël ci ñoom jox nga leen lu ko ëpp. Nga waxtaan wax dëgg ca la nga génn tamit, génn leen ci yooyu ngeen nekk. Ku ngeen xuloon naan ko li nga jël ci man, waaw, bu bëggee ku ko rembourser tamit na ko wax. Waaye daal pour man jigéen nga bu taxawee carrément ne la may ma baat, danga ko war a libérer. Ku taxaw ne bëggatut, waxtaan ngeen, waxtaan bi demut, mu taxaw ne la may ma baat, may ko baatam. Te man wax naa ko ay Rasul, nee naa ko waa Zador yi dañoo ñeme gàllaaj. Mën nga jékki-jékki xëy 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 delluwaat. Waaw, te doo ko tey. Dañoo ñeme sëriñ. Balla Gaye ngi ne buri delluwaat na. Buri moom du dem moom, buri moom xaw ma doon, xaw ma dafa naan, xaw ma dafa lekk, xaw ma nu mu demee, mais buri moom du dem. Buri fenn la dul dem fenn. Dana xëccoo xëcc xëcc ba sonn, du dem fenn. Buri moom lan ko def, xaw ma ci armeeru Pikine nañ ko def, xaw ma ci armeeru Géejawaay, mais moom bosom jàpp na moom. Mais ñoo raw Balla Gaye effectivement, man kay xam naa la ñoo raw Balla, ñoom moom ñoo raw Balla, maanaam ñoom nëbbatuwuñu, ñoo raw Balla foofu moom, maanaam ci wàllum gàllaaj mystique moom nañ gëm. Aïssa Rassoul fi mu toll nii bu jugul ci boppam nii du gaaw a dégg jëkkër de, maanaam duñ ko gaaw a may baat, mais danañ ko misère loo, mettit loo ko ba mu sonn, soit mu delsi, soit ñu jéem ko sacrifier. Dellu non, gëwma mu dellu. Aïssa li mu dund foofu gëwma mu dellu. Dégg li ma la wax, Aïssa mënul def ak yaay Aziz Ala Ndiaye, yaay jee bon, maanaam yaay ji moo jël kee favoriser ko, bëgg ko teg dóor ko ci kaw xale bu ndaw. Loolu Aïssa du ko nangu. Aïssa aussi dafa am yaay, Aïssa dafa am yaay. Loolu benn jigéen du ko nangu. Yéen jigéen ñi may dégg ñëpp, moo xam timu miis, moo xam timu Aïssa, bu kum ci mën a doon, loolu amul benn jigéen bu koy nangu. Mënoo di sëy ci kër, sa goro bëgg a jël kee teg ko sa kaw. Maanaam yow bu xew amee sax yow lay gërëm, yow lay sant, te yow yaa ngi toog. Kan moo mën a supporter loolu? Ah, nan waxante dëgg, jigéen mën naa supporter lépp ba mu des loolu. Mën na supporter lépp ba mu des nga ay nawleem toog, nga toog ngay gërëm aawaam te moom doo ko gërëm. Soit da ngay boole gërëm leen wala nga bàyyi. Man kay lu ma leen wax ci kaabiru deñ lii ma leen koy wax yàgg na de. Bi may toog fii naan leen Aïssa Rassoul jël nay bagaasam du tey. Du ma leen wax samay source nga fan laa ko nàmpee, mais bi loolu bi ma leen koy wax du tey. Guddi gam demee, guddi googu laa taal live wax leen ko, nee na Aïssa Rassoul mi ngi Thiès, mi ngi seen kër. Gàmm gi laa doon xaar pour mu taxaw wax leen lépp. Parce que Aziz Ndiaye daa bëri pexe, mën naa nekk ba gàmm gi mu dem jëli ko indi ko këram. Mais boobu léegi gisoo leen ko këram. Ah, mën naa am tamit guddi ngeen gis ko fa. Duma ci naagu de, mën naa am tamit guddi ngeen gis ko ci gàmm gi, ndax gàmm gi guddi la. Waaye yéen moom li ngeen tegagum seen vidéo yi ngeen gisagum moom ak ngénte lii, ngénte doomu Aziz Ala Ndiaye bii, gisoo leen fa Aïssa Rassoul taxawaalu fa, yaayam ñëwu fa, sëram ñëwu fa, kenn xandu fa ci ñoom. Te Aïssa Rassoul mi ngi diggante Thiès gi di bàggante, xaw a nekk sax ci ay jafe-jafe, ndax bu fekkee dafa nekk góor goo xam te ne nangu koo bàyyi, nangu koo may baat ci jigéen, xam nga loolu rek jafe-jafe la, dafa metti, da ngay dund lu metti. Waaw, gis nga kii nee na anniversaire bi sax posté wul, du posté dara. Sëñ bi doo ñu dimbale sa commentaire yu bari yi, dama lay bloqué de, lii laa bañ nag, dégg nga. Fii ñëppay discuter, ah, dimbale ñu, yow laay waxal, bëgguma tudd sa tur. Xawma kuy dugg ci ay live jàmm naan discussion WhatsApp xawma lan. Yow moom ñi dañoo ñàkkun waxan, ay dóorkat nan, c'est des arnaqueurs. Mais wàññil sa commentaire yi, man teewuma la nga commentaire, mais wàññi ko quand même, xamal ni nga koy defee, dee ko cof tuuti léeg-léeg, Di ko maye. Ku bëgg a dugg moo xam, sama yoon nekku ci. Mais nga mayuñu la moom nga fi bind mel ni ku yor sa papier rek ak sa daa. Bi ma leen koy waxee léegi def na 4 mois. Man leen Aïssa Rassoul mii lin ma wax ci kaa bi nàmpal ma ko, Aïssa Rassoul du dellu. Ndax loolu jigéen joo ko def, jigéen joo ko def te mu am fulla, am ay mbokk, non du dellu. Maanaam ci digg pénc mi, yaayu Aziz Ala Ndiaye jàkkaarloog miis di ko tagg njaajaan njaay, di ko wax ay bal, naan ko yaa baax, yaa gën, yaa méer, yaa baax ci Aziz Ala Ndiaye, yaa ko jig. Yooyu meer di wax, ñëpp di xaar mu yem ci Aïssa Rassoul, tourné yem ci moom, mu boycotté ko. Maanaam mooy problème bi fi amoon diggante Sala Sow ak Awa Baba Thiam. Bi Sala Sow di yóbbu 75 millions yi, fekk fa Alassane Mbaye ak Mor Thiam. Alassane Mbaye yëkkati micro bi ne may leen, Sala Sow mi ngi dugg si. Mor Thiam feneti Alassane Mbaye focus ci leneen moom, maanaam boycotté kii nga xamante ne mooy Sala Sow. Te boobu Sala Sow mi ngi indi 75 millions ak benn bàggu jamaa moo ko may xale bi mu takk ko, ak benn parietu or. Nga xamante ne Awa Baba Thiam lim fayee baas yi ci 75 millions yooyu la ko fayee ak saisi lam fayee ci xew mi dépense ko boobu loolu la ko fayee. Te boobu Mor Thiam mii maanaam moo def liggéey boobu moom ak Awa Baba. Awa Baba Mor Thiam la ko sant, ndax man histoire boobu dama cee xam lu bari, xam lépp, lépp laa xam, dama ko fekke. Histoire dama ko fekke, dama fekke coow loolu, ndax man lépp nan ma tegal ci ñaari côté yëpp, lépp nan ma tegal. Ndax jamono jooju Awa Baba Thiam ak Sala Sow daaw ñu laale, mais bi xew bi di ñëw la Awa Baba Thiam daw victimisé wu ci yaayi Sala Sow pour mu jubóole ko ak Sala. Sala dafa bañoon de, mais mujjee nangu, ñu teg seeni deal. Loolu nag la yaayi Aziz Ala Ndiaye def lii nga xamante ne mooy xale bii di Aïssa Rassoul, jabaru Aziz Ala Ndiaye, ci kanamu ay nawleem. Maanaam da ko toroxal. Jigéen joo toroxal mu bala. Jigéen mën nga ko def lépp ba mu des toroxal ko ci kanamu nawleem. Jigéen lim gën a bañ ci àddunaam loolu la, maanaam nga toroxal ko ci kanam nawleem moom boo ko defee jigéen rek ñàkk nga ko. Jigéen kenn du ko def loolu. Mën nga koo def lu ne nag, ñoom mën nga leen def lu ne ñu muñ, mais kanta seen biir nawle nii nga toroxal leen nii te defuñu ko, non, boo ko defee rek mu bala. Maanaam lii mooy dëgg-dëgg coow li. Maire bi la, yaayi Aziz Ala Ndiaye la, maire bi moo tas sëyu doomam. Waajaa ngi jéem lu ne pour mu dellu, mais xale bi moom delluwut, day ñaan ba fa ñaan baat. Aziz Ala Ndiaye lànk ne du ko may baatam. Aziz Ala Ndiaye lànk ne du ko may baatam, te xale bi moom taxaw na temb pour ñaan baat, ñaan ñaan gu metti. Waaw, mu taxaw ne du ko may. Xaw ma dafa bëgg ñu rembourser ko, wala xaw ma dafa bëgg pertal xale bi tempsam, wala lan la. Man daal nee naa Aïssa Rassoul, bu yeboo nga jug sa bopp, jug sa yaram, parce que ñii dañoo ñeme gàllaaj te dañuy sacrifice. Kër googu ku dul miis mii mënu faa nekk. Miis moom toog na ci lu dëgër moom, mais yow moom bu yeboo nga jug sa bopp, sinon di nga dellu ci doo ko tey wa ilaa boo jugee ci lii doo boo moytul dootoo dégg ku ne la ñaata. Boo moytul moom jëkkër dootoo ko am.
Bu ma doon yow, bagage yi ma fa dese sax dama ko fay bàyyi, du ma dellu ci kër googu, du ma ko jëli, du ma fa laal dara, du ma fa soxla dara tous. Aïssa ngi fii fan yii dafa xaw a sonn. Sa jëkkër abandonné la, takk sa biir, nangu laa may baat, dafa metti. Mara du Peuple kay dëgg rek lay wax, man information rek laay jàllale. Man sama yoon nekk ci moom, ni mu amee rek laay wax. Après yéen nag yéen ay analyser ngeen xool ku tooñ ak ku tooñul, man sama yoon nekk ci. Man information rek laay joxe. Waaw, information rek laay joxe, ni mu ñëwee laa leen koy jox. Man ñi may topp yàgg maa déglu moom xam na ne sëñ Bada lu mu leen mës a wax moom dañuy day yàgg rek, mais dañ ciy teg seen i bët. Man moom day yàgg rek, mais dañ ciy teg seen bët. Man du ma waxantu, man samay wax moom bokk maak live kat yi nga xam ne ni ñu bëgg a live nii rek pour bëgg mbooloo nii ñu ñëw nii taal nii tëbaka dal di wax loo xam te ne dara maîtriser wu ko ci. Man damay ñëw nàmpal leen fulla fayda farata dem sama yoon, pare naa ci. Du ma waxantu. Waaw, du ma waxantu. Man lu wow kongu laay teg ci table ji pare dem. Li ma leen wax ni dara du ko dindi. Yaay Aziz Aly Ndiaye moo tax sëyu doomam. Xam dëgg-dëgg problème bi moom la. Fiiraange, jalousie ak reewande kese foofu la ko teg. Da ngay seet loolu nag. Yéen nag, yéen ñi nekk jigéen nag da ngeen di xool, yéen xam ngeen li ma wax. Yéen a ngi koy dund ci biir kër yi. Sëy yu bari ñu ngi tas, yaay yi la. Waaw, da nga koy neex mu bàyyi la fa mu wala mu dem ba ci yàgg di la fii rek doomam, di jàpp ne yow li nga yor yëpp doomam, doom ji yaa ngi koy jël ci doom ji. Mu fexe créer ay tappale caprice ba tas sëy bi noonu. Waaw, noonu la demee de, mi ngi noonu de. Bàjjan Zador daal mi ngi noonu, tata Zador mi ngi noonu. Dégg nga, comme gàmmu gi des na fii ak guddi, toog leen di xoolaat ba xam ndax Aïssa Rassoul dina nuyoo jëm déet. Lu mën naa xew de. Aziz Ndiaye de fi mu toll nii teg ay millions fi mu toll nii ngir fenloo sëñ Bada Kiimaan jaral na ko. Teg ay millions ci table ji ngir xare bi ñëw. Waaye gëm naa ne Aïssa Rassoul daal doyal na foofu ci kër googu. Gëm naa ne daal Aïssa du dellu ci kër googu. Man ci li ma dégg man selon samay source, gëm naa ne Aïssa Rassoul du dellu foofu quoi. Gëm naa ne daal Aïssa fi mu toll nii xarit la ko jàppee, xarit. Jotewut ak moom dara nga jàppalu ko dara. Bu dee ci kaw côté Aïssa moom, Aïssa moom jàppalu dara Aziz. Xawma lu ko Aziz jàppal nga, mais moom jàppalu ko dara. Moom fi mu toll nii xarit la ko jàppee, meilleur ami, point.